Jërë ngeen jëf amee internaute Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waay, dellu daal leen di kontaane yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu. Mbokk yi, démb ci guddi ak néegé ni ku ne xam na ni li nga xamante ni rek moom moo di réew mi xaw naa yëngu ak coowul politique ci lu jëm ci wàllum coalition bi nga xamante ni mi ngi woo ci turu coalition Diomaye, ca ka nga xamante ni moom moo ko war a daal di rek jiite. Mbokk yi, ku ne xam na ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di jël ki nga xamante ni moo di Mimi Touré, daal di ka tabb ci bopp coalition bi. Mu mel ni nag lu ni mel neexul benn yoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef, Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Ba sax am na ñuy wax ni Ousmane Sonko sax samp na li nga xamante ni moom moo di aw coalition boppam. Mbokk yi nag, ndax itam loolu neex na askan bi wala neexu leen, ndax itam au fond ndax sénégalais yëg nañ ko wala yëguñu ko, ñun ak yéen lay doon. Dañuy daal di waaxu dugg ci biir askan bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di góorgóorlu yi, jàmbaar yi nga xam ni saa su nekk dañuy xëy seen kër di ñëw ci marché bi, waaye itam di ne ci dëkk bi, ñu laaj leen ana lan mooy seen xalaat ci mbir mu ni mel. Kon nag su baaxee général, ñu daal di dugg ci askan bi waxtaan ak ñoom.
Diomaye moom daa xàll yoon mu toll nii, gëmatuma ndax Diomaye dina dellu gannaaw, parce que fu mu toll nii deuxième mandat la bëgg ni, parce que gis na waa Pastef yëpp ku ne ku wax rek danaan Sonko rek wala Sonko 2029. Te moom fu mu toll nii ñam na affaire bi neex na, bëggatul dellu gannaaw di toppaat si ginnaaw gaay. Fu mu toll nii moom day avancé rek ga, te ñu koy xelal ne demal nekkaat candidat, ñooñu lay gën a déglu fu mu toll nii, ak ñeneen ñi naan ko toppal ci Sonko.
Mais loolu est-ce que wor du am wor?
Waaw, mais kooku koy amul werante, parce que nit ñi yàgg nañ ko wax, ñii naan ay séeréer du woor, ñii naan nii, ñii naan naa, parce que lii yëpp dañ ko séntu woon. Sénégal nit ñi defuñu de, luy ñëw xam nañ ko, ba muy ñëw nit ñi artu nañ ko façon artu bu ne. Mais moom bu demee ba tey jii ay Abdourahmane Diouf, ay Mimi Touré ñoo koy gën a Sonko, nañ dem ba si kanam lépp dina leer. Li Sonko daj yëpp ba mu mun a toog fii mu toog tey, mu mun a jël ay Mimi Touré, ay Abdourahmane Diouf ñu gënal ko, surtout ment Mimi Touré mu gënal ko tey Sonko. Ah, liñ si kanam rawuli bët, nañ seetaan tuuti. Mais xam naa ne daal moom doole politique moom amagu.
Kon Sonko mooy Jomaay bi, Jomaay mooy Sonko bi, loolu day randu.
Ah, bu randuwul yi de xel yaa ngi si commencé tey, xanaa ñu wane leneen. Mais li xew démb ba heure bi moom vraiment moom, ah, xol yi métti na de torop sax. Ah, man de sama xol neexul moom, wax dëgg yaa sama xol neexul démb ba léegi. Waaw, démb ba léegi sama xol neexul, maa ngi toog di seetaan nag di xool luy xew. Mais xam naa ne daal moom Mimi Touré bokkoon na si ñi ñam fii. Nguuru Macky Sall def na fi 11 ans, lu ne def na ko fi, lu ne wax na ko waa Pastef. Tey moom su wëlbatikoo jël Mimi Touré bu ko gën a leeg Sonko, mais sénégalais yi dofuñu, ndax ñun dañoo bëgg changement. Affaire politique, politiciens yi la ñu bëgg mu deñ fii réew mi ñu defar ko, te ñun loolu moo taxoon ñu fal leen. Moom su bëggee delluwaat ñu koy delloowaat ci affaire politique, politiciens yi. Ba dégg naa sax ñi ngi naan ay bu la fontoy nga dàq ko, bu la naree indi problème nga tëj ko. Yooyu gis nga, yooyu lañ doon digal Macky Sall, affaire politique yooyu. Mais nag ñun ñoo ngi toog di seetaan, ñun ñoo moom suñuy carte, ñoo ngi toog di seetaan.
Mais xaajaloo Ousmane Sonko ak Diomaye, loolu est-ce que dina baax ci réew mi?
Non, gënaluñu, parce que fu mu toll nii bu ñu ko defee ay problème rek la ñuy indil, parce que député yi toll nañ si Ousmane Sonko foo xam ne fu mu toll nii xeex bi mooy amaat. Jaru ko, jaru ko. Moom su bëggee deuxième mandat na toog waxtaan ak nit ñi, xay bu dee dañ koy bàyyi mu def deuxième mandat, su paree mu jox Sonko, loolu moo gën a rafet. Mais bul dem di jaar suuf di def ay yeneen affaire, nit ñi dofuñu, mun nga leen jiite mais ëppoo ñëpp xel nag. Waaw, waaw, mu ngi noonu. Waaw, ñoo ngi ñaan jàmm, yàlla na yàlla def jàmm. Ñu si mën a dox nañ ci dox, ñu jubóo moo gën, ñun ñëpp loolu moo ñu gënal. Ndax tey jii loolu bés buñ ko defee ñun ñi dinañu am defet, ndax suñuy moroom ñoo taxawoon nañ ne kaare doon ñaan yàlla lii de bañ a dem, tey ñooñu dañuy reetaan, te loolu yëpp métit lay doon si ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom. Waaw, ñoo ngi ñaan yàlla jubóo bu baax, ñoo ngi leen di ñaanal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Noo def?
Sant yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu am jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Naka njaay mi?
Sant yàlla rek.
Mais yow looy jaay nii?
Ay fawukaay doon nax xale nax mag.
Lii?
Waaw, day nax xale di nax ay mag.
Ay poupée.
Ay poupée.
Ah.
Waaw, day nax xale di nax mag.
Ak sedd bi nii dafa mel ni ñu ngi koy jënd.
Ñu ngi jënd, maa ñu ngi sant yàlla bu baax.
Ñan ñooy gën a jënd poupée yi?
Pour maanaam parents d'élèves yi dañ koy jënd pour neexal seen doom yi. Yaay yi, papa yi dañuy jaar fi, ku fi jaar daal da ngay jënd pour naxtaan.
Léeg-léeg xale yi jigéen ñi wes wes yi jënd ko.
Waaw, léegi xale yu ndaw yi jënd ko de dañ koy bëgg a naxe seen bopp. Xale élève bu ñu jàngee bu wàcc léegi jaar fi jënd ni dañ ko bëgg a naxe seen bopp.
Tarkalla.
Sant yàlla bu baax.
Kon daal mi ngi tane daal.
Ñu ngi sant yàlla defar suñu wërsëg.
Dikk fi ñu yaatal ci marché central bi, ñuy for suñu wërsëg te xam ne ay jaboot lañu. Ouverture yeeg affaire yi, bagage yi, xam nga yaa ma gën a xam rek, dikk foraat loo yóbbul xale ci kër ga. Ñu sant Yàlla baax.
Non, day baax. Yow ku baax nga. Léegi diggante Diomaye ak Sonko, loo ci xam yow?
Diggante Diomaye ak Sonko, lu ma ci xam mooy Adama ak Awa lañu.
Ah.
Lu ci waay di mën a wax, waxal loo xam. Lu ci waay di wax na rafet.
Dëgg la.
Te ñoom ñaar ay doomu ndey lañu. C'est que sénégalais moom ki daan yàq chaque jour bu xëyee mi ngi xool turu pour jéem a dugg, waaye ñoom ñaar xamante nañu. Sama gis-gis bopp.
Sa gis-gisu bopp. Mais bu fekkente ni dañoo am ay jafe-jafe ci wàllum coalition, kii mooy jiite, kii du jiite, loolu est-ce que gisoon ni bu amee war du am?
Loolu mën na nekk, mën na bañ a nekk ci kaw, ndax politique la ñu wax. Lay xew ci biir ëllëg kenn xamu ko, ndax mën nañu teg seen piège ñoom ñaar. Lay xew ëllëg daal kenn xamu ko. Xam nga lu ñu war a def? Arbitre ci seetaan te xam ne ñaanal leen jàmm. La fal Jomaay génnewu ko Sonko, bu Yàlla ne lay nekk au pouvoir, doomu aadama mënu ci dara. Koy da xoolal ci Abdoulaye Wade 74 ba ñaata at muy daw topp Idrissa Seck, ba Yàlla ne toogul kenn mënu ci dara. Jomaay ak Sonko daal, man lu ma mën a wax, Adama ak Awa lañu. Lu ci waay wax, waxal loo xam dafa rafet pour en cas ëllëg, ndax man yaakaar naa war mën na bañ a am ndax.
Mais nit ñi nee nañ Diomaye won na ginnaaw Sonko.
Moo dañuy wax rek. Man ba tey man maa am sama gëm-gëm.
Gëmoo ko?
Man maa am sama gëm-gëm. Pour l'instant nii maa am sama gëm. Lañ daan xëpp daal di xool, nga xam ne Sénégalais moom chaque jour ki jël décision di yàq, chaque bu xëy moom mi ngi jël décision di yàq. Mais man sama gis-gis bopp, séeréer bu daan war bariwut. Te Jomaay dama yaakaar ni amul fitu war Sonko, sama xalaat bopp. Ndax fi mu jaar ak moom tey, bu dee bañ naan Jomaay à cause de Sonko la, kon boog tey dina dellu ginnaaw, xool lu mu mënti def, na toog di wax ak Sonko, ndax Sonko moo ko teg fi mu nekk.
C'est grâce à Sonko, wax nga dëgg de.
Grâce à Sonko, ndax nit lii kii waan nañ leen tourné cassette bi di xool démb. Lu mitti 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 na xool démb, ndax bu doon Sonko tey Jomaay kenn du ko xam, moo ko taal mu tàkk. Sama gis-gis bopp daal mooy ni ciy wax nañ ci wax lu rafet, te xam ne ñoom ñaar Adama ak Awa, te séeréer bi war en général bariwul a gis.
Xanaa séeréer nga?
Man tukulóor laa.
Tukulóor nga, ndeysaan.
Tukulóor laa.
Mais yaa ngi jàppale sa mbokk yi.
Déedéet, jàppale ma, dama xam rek man dama nekk doomu politicien, xam li ne ci politique, ndax la ñuy wax fi ak lay am fee bokkut.
Waxtaanu biir ak biti.
Waxtaanu biirum néeg la, mën nañu waxtaane biirum néeg pour jaxas, ndax Sénégal boobu ba Jomaay folo ba ne chaque jour boo xëyee ñu ni Jomaay mi ngi war Sonko, te gis ñu benn preuve. Foo leen fekk ñoom ñaar ñi ngi ànd. Lan leen sale se lave en famille.
Dëgg la.
Da leen sale.
Man sama yaay ji ab tubaab la.
Lan leen sale se lave en famille. Man daal su ma sañoon ñu waxtaane ko te jéem a ñaan réew mi avancé, mooy wax ji. Am joo andi njaay dafa doy sëkk. Ñu jéem a ñaan Yàlla réew mi avancé.
Moo gën.
Moom moo gën. Jomaay na xam ne Sonko ko fi teg. Sonko am na kóllëre ba jël lépp teg Jomaay. Jomaay na am kóllëre boobu, la mu ko joxoon nag ko delloo.
Dëgg la.
Lépp lu ñu mën defat nañ ko waxtaane ci biirum néeg ba pare doo ko génn, ndax Jomaay balaa jël benn décision, moo nekk président sax dëgg la, mais balaa jël benn décision moom war na waxtaan ak Sonko loo xam kenn du yëg.
Dëgg la, macha Allah.
Loolu rek laa amoon.
Non, leer na. Yow moom boo waxutoon fii toj.
Loolu rek laa am ci lu ma wax. Yéen ay xale yu baax ngeen, yu am yar ngeen. Ban yéen ban télé ngeen ne?
Thiès Info, gisoo ko nii.
Waa Thiès Info, waaye yéen yal na Yàlla defal jàmm ba chaque jour ngeen dox ci jàmm rek, ndax ci jàmm ngeen dox.
Amiin.
Te ngeen ñuy jaral.
Jërëjëf. Day jar.
Kontaan.
Naa la may njarta.
Ah, merci beaucoup.
Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay siyaare.
Mbaa am nga jàmm?
Waaw, am naa jàmm bu baax.
Présenté wul nga wax ñu foo nekk.
Waaw, man la Basirou Ndiaye, nekk fii marché central bu Thiès, en face boutique malien yi. Waaw, di yëngu ci wàllum cosmétique, ay parfum, lépp lu ngeen soxla rek, ay utoog yëpp rek, voilà.
D'accord. Bala ñuy ñëw ci parfum yeeg ut yeeg diw yeeg yu ni mel, dañuy waxtaan ci tolluwaayu réew mi. Ku ne xam na ni diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi ñu toll nii tembe, coow juddu na ci loo xamante ni coowul coalition bi la. Muy coalition Diomaye. Mimi Touré jiite wala Aïda Mbodj, nan nga gisee li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi ci am, ndax jig na réew mi?
Waa, jafe-jafe yi ci am, wax dëgg Yàlla séntu wuñ ko woon, ndax yaakaar naa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a tënku ci li nga xam ne si ni mooy programme parti bi, ndax boo xoolee parti bi ni mu daan doxee depuis avant muy falu ba léegi noonu lay doxee. Parti Pastef kenn moo nekk ci kaw boobu muy Ousmane Sonko. Kuñ ciy fal moom moo lay fal, kuñ ciy fal moom moo lay folli. Bu dee lu jëm ci wàllum yi réew mi rek, su boobaa Bassirou Diomaye Diakhar.
Mais coalition bi parti yu bari la, Pastef daa bokk ci biir coalition bi, mais vrai que nag mooy parti bu mag bi nag.
Waaw, mais jëmmi parti bi ci boppam, ñi nga xam si ni ñoo tax coalition bi am, ñooñu waa Pastef la, Ousmane Sonko la. Ndax boo xoolee coalition Diomaye bi, avant bi jamonoy élection yi ci lañ ko créé woon, boo ko defee ñu jàppale Diomaye pour mu nekk président. Xam nga loolu su boobaa dañuy wax ne li gën a am solo mooy ñu waa Pastef, ñoom ñi nga xam ne si ni ñoo tax coalition bi am, ñoom daal ñooy lépp quoi. Mais ci biir coalition boobu noonu, Bassirou Diomaye Faye gis naa démb mu jël Mimi Touré nommé ko pour mu nekk ci kaw, nekk ci bopp bi. Loolu wax dëgg yàlla nekkul li nga xam ne si ni yaakaar naa moomeelam la, moomeelu Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko moo jiite parti bi, képp koo xam ne si ni da ngaa nekk ci coalition bi, nekk ci tête bi, moom moo lay fal, moom moo lay folli. Kon Bassirou Diomaye Faye normalement war na kaa mën a bàyyi ak Ousmane Sonko te diglu ko. Li ma koy conseillé rek mooy na continuer di déglu Ousmane Sonko te li nga xam ne si nii moom la koy wax mu koy bàyyi xel.
Diomaye ngay conseillé nii.
Kon Diomaye laay conseillé na nay bàyyi xel li ko Ousmane Sonko te parce que loolu njariñam lay doon. Te jàpp naa ne bu ci tënkoo continuer ji, peut-être sax mën naa dem ba 2029 Ousmane Sonko naka léegi présenté waatal li nga xam ne si ni mooy deuxième mandat. Mais quant à bu dee li nga xam ne si ni mi ngi koy conseillé tëgu ci wala àndu ci wala fekku siwu ko ci, su boobaa mën naa indi seen diggante ñoom ñaar ay réero ak ay ak yeneen ak yeneen, te su boobaa réew mi ñoo ciy perte quoi. Liñ bëgg ci ñoom ñaar daal mooy nañu ànd nekk benn, bu ko defee réew mi nekk ci jàmm, loolu lañ soxla.
Mais Sonko lan nga koy wax, ndax ñi ngi naan créé na coalition boppam ainsi de suite, loolu loo ci wax?
Waaw, Sonko bu doon sagoom du créer beneen coalition. Boo gisee li tax muy créer beneen coalition mooy dafa dem ba gis ci biir am na ñoo xam si ñi ngi ci suuf di jéem a jaxase digganteem ak diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu dem ba xam loolu, léegi il fallait que mu créer beneen coalition bu bees boo xam si ñu neutre ñoo ci nekk, ay nit ñoo xam si nit ñu dëgg lay doon, doo am ñoo xam dañuy mel ne comme sama genre gi wala ku mel ne Abdourahmane ak yooyu, ñi nga xam dañuy nekk di rambaaj ak yooyu noonu. Loolu moo dëgg yàlla moom soxla ñu ko ci coalition. Coalition normalement di ngeen war a ànd nekk benn, bu dee liggéey réew moo leen tax a jóg, ngeen tënk ci loolu, ngeen ànd ensemble liggéey ensemble.
Mais xaajaloo diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon mën nañ ko séntu.
Waaw, mën nañ kaa séntu, mën nañ kaa bañ a séntu, waaye ci kaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal lay neex. Bu ko neexee xaajalu ko mën naa am, bu ko naqaree tamit xaajalu ko mën naa bañ am. Mooy Ousmane Sonko moom li ko gënal ba gënal ko mooy toujours ñoom ñaar ñuy ànd nekk ensemble di liggéeyandoo. Mais Ousmane Sonko nee na xaajalu ko bi du jóge ci moom, te yaakaar naa du jóge ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon Ousmane Sonko yaakaar naa bu dee moom rek wax dëgg yàlla moom xaajalu ko du masam, toujours day continuer di ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko gunge, ndax moom moo ñu jaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moo ñu wax ne kii woote leen ko ñu wooteel ko. Kon du wax loolu pare tourné waat di ko fakkasala wala di defaat yeneen ci suuf yoo xam si nii amulu ko benn intérêt.
Macha allah.
Waaw.
Am na solo.
Waaw, macha allah, di leen sant di leen gërëm yéen waa Thiès Info, macha allah, merci.
Waaw, doo nuyu Fatou Sonia.
Waaw, di nuyuwaale Fatou Sonia, di nuyuwaale seen équipe technique bi, waaw voilà, borom nettali bi nuyul ma ko bu baax a baax.
Macha allah.
Ña maa ngi koy siyaare, jaajëf, kontaan nañ de, merci.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Yéen rek la ñuy suivre quoi.
Noo def soxna si?
Ça va, maa ngi fi.
Maa ngi ci jàmm.
Waa, ñu ngi si jàmm bu baax.
Tolluwaay réew mi loo ci xam diggante Ousmane Sonko ak Diomaye?
Tolluwaay réew mi Seen diggante day moom kéemaan la, waaye sant rek.
Loo ci dégg? Xanaa cantaakoon nga.
Cantaakoon laa.
Daje naag sama mbokk waay.
Ah, gis nga. Ah, man nag moom bëriwuma lu may suivre ay information ci yooyu, mais daal moom laa sànniloon sama carte.
Sonko.
Sonko, waaw.
Voilà, léegi xaay ma wax la li xew ci réew mi. Diggante Ousmane Sonko, moytul fiil gi, yow mbaa doo ñu daaneel, ah jëlal sa buum gi. Ala diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Fi ñu toll nii tembe coalition bi. Mooy coalition Diomaye. Ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko daf ni Aïda Mbodj moo leen di jiite. Léegi nag ñu tegg Aïda Mbodj samp Mimi Touré. Waa Pastef yi bañ loolu. Ñi am na sax ñu commencé wax ni waa Pastef créé nañ seen coalition bopp. Léegi loolu coow loolu diggante Sonko ak Diomaye ndax du indi jafe-jafe ci réew mi, ndax war la wala lan la?
Ah, loolu moom dina indi jafe-jafe ci réew mi parce que ay wor dina ci am, parce que am na ñoo xamante ne seetkat yi ñu ngi naan diggante Sonko ak Diomaye dina am wor. Kon déjà war yi commencé na di feeñ ndànk-ndànk. Ah, di leen wax rek jarul warante, parce que comme Sonko moom moo déposé woon bëggoon nekk candidature, far yàlla jël Diomaye teg si, yaakaar naa ne sotti seeg def si kese la. Kon nañu rafetal seen diggante rek moo ëpp solo, ndax jàmm la ñu soxla ci réew mi, soxla waatuwuñ fi leneen fi mu toll nii.
Mais Diomaye loo koy conseillé?
Ah, di ko conseillé ne na bañ a wor daal, nañu bañ a warante ñoom ñaar daal. Ñu comme Sonko ministre, premier ministre am la, ah nañ waxtaan seen biir rek, bu ñu waxtaanee ñoom ñëpp dinañ jubóo.
Te gars yi ne nañ tey jii bu ñu xamee Diomaye Sonko moom moo tax.
Voilà, mu ngi noonu, bu ñu xamee Diomaye Sonko moo tax. Kon nag nit nag yaakaar naa ne bu la taalee da ngaa war a rek rafetal sa diggante ak moom, ci la lépp xej daal.
Mais est-ce que Diomaye bëggut a des ci nguur gi toogaat beneen mandat?
Lépp mun na ne de, parce que mbiru politique la daal, bëre bu keeg mbaam la, ku mun sa morom duma daal. Loolu la.
Mais yow daal gisoo ni daal ay wor war na ci am?
Wor dina ci am incha allah, parce que déjà li nga ma wax nii wor dina ci am.
Ndax gaa yu baax yi am na ñuy seet ñu wax ne diggante Jomaay ak Sonko wor dina ci am.
Waaw yow, waaw daa yow mi sax ci seetkat yi nga bokk de.
Duma seetkat de, damay déglu gëstu kii yi rek.
Ah, lan ngay conseillé Sonko?
Ah, nañu rafetal rek seen diggante, comme rafetoon na daal ci commencement bi, yaakaar naa ne bu dara ñaaw na lépp rafet rek, incha Allah, waaw.
Macha Allah. Kàddu yi am na solo.
Merci beaucoup.
Jaa jëfati.
Ok.
Ku baax, ñu ngi lay bëggee.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ku baax, comme ni ma la ko waxee léegi, diggante Diomaye Sonko, jafe-jafe yi noo ko gisee?
Ah, jafe-jafe yi de moom du dara lu dul saytaane yi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi rek. Waaw, loolu rek mooy jafe-jafe yi. Diomaye nag leen rek lañ koy conseillé, ñun xamuñu ko, Sonko la ñu xam, te Sonko moo ñu ko joxoñ. Kon donc li nga xam ne ñoom ñaar waxtaanee woon nañ ko avant, kenn ku ci ne di tagg sa morom, ñun Diomaye dañ koy ñaan rek muy topp ndigal loolu. Waaw, moom bu mu déglu kenn ku dul Sonko, parce que bu ñu xamee Diomaye, Sonko moo tax, te Sonko dafa teg lu leer. Waaw, depuis 2016 ba léegi ñun moom la ñuy topp, dafa teg lu leer. Waaw, ñun Sonko daal la ñu xam. Waaw, dëgg yàlla ñu koy ñaan mu déglu Sonko rek, ba ñu déglu kenn nag vraiment.
Yow bu ma la déggee dafa mel ni projet bi ngay topp, c'est-à-dire Sonko ngay topp ci li nga xamante ne moom la leen digal, ci loolu ngeen di tënku. Mais le huit bi li mu wax, Diomaye xëy wedd ko, est-ce que loolu du indi ak yebeel wala ak xeebeel goo xamante ni Sénégalais yi mun nañu wax ni Sonko amatul baat ci biir parti bi wala coalition bi?
Sonko moom ku ne xam na ni waxuma la parti Pastef rek, mais Sonko ku ne xam na ni Sénégal ba mu daj li mu fi wane nit wane ko fi, waxuma la biir parti Pastef, ndax Sonko mooy premier, Sonko seul. Waaw, Sonko moom mooy premier, Sonko seul vraiment. Kon donc Diomaye dañ koy conseillé rek, en même temps dañ koy conseillé li nga xam ni moo gën ci moom, gën ci Sénégal, moo mu ñuy déglu Sonko, parce que Sonko buñ koy joxoñ xamuñu woon Diomaye. Waaw, te buñ ko joxoñee ba léegi ñun buñ nee Diomaye Sonko lañ cey teg. Waaw, te lii lépp nag du dara. Waaw, mooy jaxasekat yi nga xam ne ñoo ne ci affaire yi kese la, mais lépp dina leer incha Allah.
Jàpp ne dafa am ñu ne ci biir gouvernement bi di defar ay ruumandaat.
Waaw, mais loolu lañ gis, parce que Sonko lu mu wax rek loolu mooy li am, loolu lañ gis quoi vraiment. Waaw, Sonko lu mu wax rek loolu mooy li am quoi vraiment, loolu lañ gis. Ñi leen di jaxase si biir daal, yàlla na yàlla segg ñooñu bañ set wicc wicc wicc, billaay loolu rek ñooñu sonal quoi.
Sonko coalition boppam, est-ce que gis nga ko?
Waaw, ñun Pastef rek la ñuy topp. Sonko fu mu ñu joxoñ rek foofu lañ jëm. Ñun Sonko rek la ñuy topp, topp ñu keneen. Sonko rek la ñuy topp, xooluñu kenn nag, Sonko rek la ñuy diir, ñun diiruñu keneen ku dul Sonko, Sonko rek waaw.
Macha Allah, am na solo.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Jaajëf góor yàlla.
Yaay booy, maa ngi lay bëggee.
Fii la ëppee.
Sama xarit bi, ndax xam nga diggante Ousmane Sonko ak Diomaye?
Waaw.
Loo ci xam?
Xanaa ñoom ñaar ñu bokk ndey, bokk baay, bokk lépp, wax dëgg yàlla. Dara mën leen a tàqale tamit.
D'accord, dara mun leen a tàqale, mais gis nañ ni li nga xamante ni moo di coalition Diomaye bi, Ousmane Sonko daf ni ku dul Aïda Mbodj du ko jiite pour l'instant. Wax jooju mu waxoon le huit, ki nga xamante ni moom moo di Diomaye, dafa mel ni wax ja daf kaa randal, ndax ku ne xam na ne instant bi nii démb ak tey ñi ngi naan dàq nañ Aïda Mbodj, Mimi Touré moom moo fa nekk. Xaajaloo bi seen diggante ñoom ñaar, ndax jig na Sénégalais?
Déedéet, jigu Sénégalais yi, ndax ñoom Ousmane Sonko.
Waaw, xoolal kii yow.
Ousmane Sonko daanaka moo tax ñu bëgg Diomaye. Kon ñoom ñaar moom samedi ak dimanche la, kenn doxu seen diggante. Loolu du si am. Waaw.
Mais Diomaye, est-ce que nekkul ni dafa bëggaat beneen mandat?
Déedéet, Diomaye beneen mandat moom c'est forcé la. Beneen mandat moom, ndax ku nekk 5 ans ngay toog. Bu ñëwee bu defal doxalee yoon tamit dañ koy daal di tegaat rek si réew mi. Waaw.
Bu doxalul waa yow gisoo ni instant bi nii diggante Pastef ak waa Diomaye, parce que ñoom nee nañ li Diomaye teg neexuñu, Mimi Touré du ñu jiite, mais Mimi bu leen naree xaajale, yow lan ngay conseiller Diomaye?
Xanaa Diomaye ñu waxtaane ko moom Ousmane Sonko rek, ndax Ousmane Sonko moo tax nit ñi xam Diomaye. Kon na ànd ak Ousmane Sonko ci ngor, ànd ngor bi ñu àndoon, ñu ànd ko rek, ñun ñoo ngi seen ginnaaw.
Xalaatoo ni daal war dina am seen biir?
Déedéet, war du am, ndax ñaari gor lañ, war du am déedéet.
Macha Allah, léegi lan ngay conseiller Ousmane Sonko?
Xanaa mu bañ a dégg waxi nit ñi rek, ànd ak Diomaye rek comme niñ bokkee woon ndey bokk baay, ba tax nit ñëpp bëgg leen jàppalante, ñu ànde ko rek àndam ngor. Waaw, ñu liggéey jàppale askan wi, ndax yaakaar nañ leen te yàlla bu yaakaar tas. Waaw.
Macha Allah, mais yow mën ngaa wax ah.
Waaw, gis nga de.
Tarkal la.
May jéem rek.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñoom ñaar mburoog soow lan de. Ah, maa la xamal loolu. En tout cas daal ku yabu tey ci ñoom ñaar ba ne ànd du fii. Est-ce que xam nga ni Jomaay moo dugal Sonko Pastef?
Dégguma li nga wax de.
Jomaay moo dugal Sonko Pastef.
Ah.
Waaw.
Histoire la loolu, histoire la. Mais nag Sénégal ñoom Sonko lan xam. Ndax tey jii bu Ousmane Diomaye lu mu am na ko sant Sonko. Bien vrai yàlla mooy fal. Mais nag lu nekk lu ne daa am fu ñu koy jaarale ci loxoy Sonko la ko jaarale. Diomaye moo war a moytu diabolisme bi ak wax ji ak kii bi. Na topp ci Sonko, na ànd ak Sonko. Bu bëggee tri mu liggéey na ànd ak Sonko. Ñoom ñaar ñëpp a yam ay intérêt Sénégal lañ bëgg. Kon Ousmane kii Diomaye na déggal Sonko, Sonko moom it déggal Diomaye. Loolu mooy dëgg. Mais nit ñi telli telli wax ji bari na këlëng këlëngi, mais nit ñi ragay jaxase. Mais ñoom ñaar mën na am bañ a am problème.
Mais ñoom ñaar seen tàggaloo jigul askan bi.
Ah, gisal sunu oto yi ni mu toogee. Ñun fi mu ne nii man dawaguma 600 fi mu ne nii ndax dëkk bu dëgër.
Te da ngaa yor kër.
Te damaa yor kër. Ah, loolu lu ko gën a metti. Xam nga Ablaye Wade daa ñëw moom di former ay milliardaires. Waaye fi mu ne nii baadoole yi son nan de. Daa mel ni gars yi fi mu ne nii baadoole yi la ñuy gën a lor de. La ñuy former de. Bien vrai nag Sonko laa. Mais nag lii ma gis nii jëmul kër de.
Yow Sonko nga. Gis nga li Sonko daj ci projet bi. Gis nga fi mu ci toll. Gis nga bi mu demee ba tànn jot mu ni Jomaay laa wóoru. Man ak moom bu leen xalaat sax ay wor ak ay xaajaloo suñ biir. Tey jii bu xaajaloo amee day mel ni waxi Sonko ja day randu.
Xam nga Sonko li mu daj ci parti bi amul kenn ku ko ca daj. Sonko am na ndey, am na baay, am nay doom, mais lu ne dañ ko koy yàq. Sonko saaga nañ ko fi, jiñ nañ ko fi njaalo, jiñ nañ ko fi terroriste, lu ne jiñ nañ ko fi. Te pourtant li ñuy wax lépp dara du ci dëgg. Kon Sonko moom am na droit wax li mu bëgg, mais Diomaye it am na droit wax li mu bëgg. Diomaye mooy président.
Mais est-ce que gisoon ni Diomaye bëggaat deuxième mandat la def, bëgg a xàll yoonu boppam?
Ah, bëgg na ko kay, parce que ku sañoon boo toogee di nga toog ñaari mandat moom. Loolu moom jorta wax.
Te patriote yi Sonko lañ bëgg mu falu.
Ah, man de moom laa bëgg mu falu. Wax dëgg Sonko de laa bëgg mu falu.
Kon loolu dina Est-ce que Diomaye dina
Lan waxante ñoom ñaar fóotum biir néeg la. Lan waxante woon ci biir néeg ba, ku ci nekk na nga sàmm sa kàddu. Loolu mooy dëgg. Na ku nekk na nga fonk sa kàddu. Lan waxante ñoom ñaar ba génn ba Sonko ni ko toogal, ku nekk na nga sàmm sa kàddu. Lan waxante ci seen biir ba d'accord, mais na ko Diomaye respecté moom it nag. Na ko respecté, xam ni nag wax dëgg yàlla ku ñoom ñaar de ku ci wor ñoom ñaar ku ci njëkk a wor di nga ko gis. Ñoom ñaar ku ci njëkk a wor sa morom di nga ko gis.
Muy Diomaye di Sonko.
Muy Diomaye di Sonko, ku ci wor sa morom di nga ko gis.
Est-ce que Ñoom moom seen ñàkk ànd jigul réew mi.
Loolu moom maa la ko wax. Ah, ñun dañoo ngi bëgg a dee ñun chauffeur yi. Ñun daal chauffeur yi xam nañ xoolal garage bi li muy rëy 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 fi mu ne koo ñi ci ne koo ni ci ndax daw nga 10 000 mun la dawaguma ko. Réew mi dëgër saa waay. Réew mi dëgër na, dëkk bi dëgër na, amulub xaalis. Moom laa àndal nag, waaye dëkk bi dëgër na de. Barke sëñ Bamba.
Baax na, jërëjëf.
Ah, jërëjëf, waaye daal dëkk bi laaj na coppati de moom.
Dëkk ma.
Dëkk bi laaj na coppati de. Dëkk bi doxul de. Doxul nag moom, wax dëgg yàlla doxul.
Ay ca kon yàlla na soppi ko am ci réew mi.
Amiin, ñu bokk ko.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay. Di ñaan dépense bi saa soo xëyee di ko am rek.
Gasoil ak lu di def ci poche bi waru Aliou Sall moom baax na de, waxu Aliou Sall boobu. Gars yi doon koo xeeb waaye dëgg la de.
Lu mu waxoon?
Ah, moom kay li muy wax ñëpp a ko dégg. Nu mu koy waxeeti? Def ci sunuy poche Waaw, ah.
Ah, oustaz Aliou Sall. Oustaz ngay wax.
Waaw, oustaz, ah. Moom daal saa yi li nga bëgg a dégg mooy ñoom ñaar ku ci njëkk a war sa morom di nga ko gis.
Mi nga am internet Thiès Info, loolu mooy li nga xamante ne moom lañ leen indiloon, jëlee ko ci askan bi ci seen xalaat ci lu jëm ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, coalition bi itam jafe-jafe yi nga xamante ne moo am ci coalition Diomaye président, coow li dégg ngeen askan bi nuñ ci waxee, ñii nee nañ Sonko ak Diomaye waruñoo tàqaloo, waaye itam am na ci ñoo xam ne sax xamuñu ci lu baree bari, waaye itam am na ñoo xamante ni itam yëkkati nañu ay kàddu xam le ni daal seen ànd moom moo jug réew mi askan sunu gaal. Ñii nag ni politique moom noonu rek la daal di tëddee saa su nekk, nañ ci xaar ay surprise yu baree bare bari. Mbokk yi, kon ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye seen mbokk seen xarit Fall Damel feggoo ak général doomu yaay Yacine ak mboole seen ñi nga xamante ne rek ñoom la àndaloon liggéey bi. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.